Asalaamaaleykum mbokk yi ñooy seetaan fii ci Star TV, ñu dalal leen ci xibaaru marax yi, ngeen ànd si ak Seydou Camara. Laata ñoo jublu ci faram-fàcce yi, dañuy njëkk a dem seeti suñu ponkeel yi. National People's Party seen diaspora chapter bi, maanaam seen banxaas bu nekk foofa ca bitim réew, ñoom nag ñoo yëkkati koppar yu takku ak i ay jumtuwaay àggee ko nguuru réew mi. Lord Mayor bu capital bi mu di Banjul dàqalu na tuuma yi nga xamante ne moom lañ koy tuumal fii ci biir réew mi, di wane ne dafa génnee boppam ci ñam yi nga xamante ne nguur gi ñu ngi koy séddale ci capital bi di Banjul. Gambia Tourism Minister bi mu di jëwriñ buñ dënk lu aju ci wàllu gan yi gane si fii ci biir réew mi, mu di Hamat Bah, am na ab ndaje bi nga xamante ne am na ko ci internet bi ak ay naataangoom pour seet yan pexe la ñuy lal ci xeex bu ñuy xeex jàngoro corona virus bi ci bunt bu ñuy yëngu. Ci xibaaru bitim réew yi nag, foofale ca réewu Ethiopia. Ethiopia nag jamono ji am na lopitaan bu mag bu ñuy samp ci bitim capital bi, mu di lopitaan boo xamante ne ni dinañ ko jëfandikoo pour xeex jàngoro coronavirus bi. Sénégal dëggal nañ seen kàddu buñ sukkandekoo ci ñu jiite xeex jàngoro coronavirus bi, di wane ne dañuy continuer di jëfandikoo niwaakinin bi si faj jàngoro bi le mu di COVID-19. Foofa ca réewu Soudan, ñu tollu si ñetti nit yi nga xamante ne ñoom ay borom ndombal tànk lañ woon ci nguur gu fa nekkoon te ñu téye leen dugal leen ci kaso gi nag, test nañ leen, gis nañ jàngoro coronavirus bi ci ñoom. Mbokk yi, xibaar yeeg yeneen xibaar ngeen teewlu, ñu jublu ci faram-fàcce yi. Su ko defee ngeen teewlu, ñu jublu ci faram-fàcce yi rek. Ñu njëkkee ko nag ci Lord Mayor bu capital bi mu di Banjul, mu wuyoo ci Rohey Malick Lowe. Moom nag moo dàqalu xibaar yi nga xamante ne ñu ngi ko koy waxal fii ci biir réew mi, di wane ne dafa génnee boppam ci séddale bi nga xamante rek nguur gi ñu ngi koy séddale ñam yi lee ñu andi ci capital bi mu di Banjul, bokk na ci ay sukur, maalo ak i diwlin. Moom mayor bi nag nee na loolu amul benn yoon, ndaxte xibaar yooyu amulu wéeruwaay. Omar Tunkara lañ say teewlu.
Mayoress bu Banjul andi na ay leeral si lu aju ci fan yi ci yenn ci ay laam-laame yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon def, ne moom dafa bañ a boole boppam ci ñam yi nga xam ne nguuru ñu ngi ko ekkati bugg a koo àggee askanu réew mi, rawatina foofu la ca Banjul.
Waaye léegi su fekkee ne loolu génn na, ku nekk naa waaw, waaye man mayor boolewu ma si. Naka la la mayor di boolee si loo xam ne mayor boolewuñ ko si? Waaye nañ waxante dëgg, naka la la mayor di boolee si loo xam ne man boolewuñ ma si? Man ooyuñ ma meeting, demuma meeting bi ñoo print, ooyuñ ma, fekkeewu ma bi ñoo wàññi, fekkeewu ma. Léegi nga ne man dama la ci war a boole, nga jël loolu def ko topic, mais dafa si war a man nag dama move on, aw ma time boobu noonu, to be very honest. And I am not blaming central government for anything. They might be even right suñ waxee ne ñoom ñoo xam lan la tax, lan lañ calculer, what kind of calculation lañ def bañ ne bugguñ see boole di politicien, ñoom ñoo xam. Waay ngela su la nit ne boolewu ma la ci, war nga cee noppaleku nag. Ñu ñëw lu mu bon bon bon, am na respect boo xam ne jox nañu ko, mooy ñëw ne jox ñu how to coupon yi buñ ko print, man yëguma ko. Ñoom ñu ñëw toog ñu ne ok, léegi ñoom ma ne leen den dafa mel ni 60% bi kon of ñun lu ñu leen jox doo leen am loolu. So there is a problem somewhere. Ñu ne waa léegi ñoom 60% bu suñ jëlee 60% of 4000 biñ jël from GBOS, it automatically means that ñun suñ number bi, they will end up having maybe 50% of ñun lu ñu leen jox.
Ci ay kàddoom nag wane na ne nguur gi nag ooyuñ ko ci benn meeting, waaye tamit nag yëgaluñ ko ne daal am na ñam yi nga xam ne war nañ koy àggee askanu réew mi, te moom bu mu jegee nag bi daal di see wax si lañ commencé nag daal di koy yëgal nag lu aju ci wàllum ñam yooya. Moom nag wane na ne moom nag déggul leen jamono jooju nag fekk na ne ñoom BCC di Banjul City Council tàmbali woon nañ sax di yëkkati ay dund di ko àggee waa Banjul, waaye nag dañ doon xaar nguur gi su ko defee nag ñu mën a jàppale gaay yi ci wàllu dund booba. Maire bi nag ci ay kàddoom tamit wane na ne moom yëgul dara si lu aju ci wàllu dund boobu nag nga xam ne nag ñu ngi ko doon wax ne moom daf ci bañ a boole boppam nag fii ci biiram si mbir boo xam ne moom ci boppam yëgaluñ ko, waaye it si boppam sax invite ko pour mu daal di bokk ci meeting boobu nga xam ne nag ñu ngi ko doon def pour waxtaan xool seet naka la ñuy mën a àggee waa Banjul nag ñam yooya. Ci ay kàddoom tamit nag wane na ne moom ci njëlbeen bi sax boolewuñ ko ci waxtaan yi, si la waxtaan ak PRO bi ne léegi daal nañ ut ay pexe yi nga xam ne moom la ñuy jàppale waa Banjul, parce que waa Banjul ñoom lañ yaakaar. Moom nag ci kàddu yi tamit nag ca ba mu doon seq waxtaan ak Star TV, doole na jigéen ñi nag ne dañ war a boole seen boppa ci wàllu politique, waaye mu ngi sant gërëm ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ay soppeem ñi bootu ci ginnaawam, ñi ko jàppale nag bu mun a jot lii de Banjul. Mu ngi wax ne daal nañ ko dimbale ci liggéey bi pour ñu mun a àggale Banjul foo xam ne mosu fay àgga ci waxtu bi nga xam ne nag mu ngi koy liggéey. Omar Tunkara, Star TV News.
Jaajëfal Omar Tunkara ci xibaar boobu rek.
National People's Party, mu di parti bu bees bi nga xamante ne njiiti réew mi di président Adama Barrow mu ngi ko sos nag fii ci biir réew mi. Ñi nga xamante ne ñoo nekk seen banxaas bu nekk foofu la ca bitim réew ñoo yëkkati nag ay koppar yu takku yi nga xamante ne buñ ko xaymee dina toll ci 1,800,000 dalasi, ñu daal di ko àggee nguuru réew mi, jébbal ko nag vice président bi, gannaaw bi nga xamante ne moom moo jiite sub committee bi nga xamante ne sos nañ ko pour xeex jàngoro coronavirus bi di waral COVID-19. Daado Cham la ñuy àndal ci xibaar boobu.
Lu toll ci 100,000 daal dinañu ko rek ekkiti, ñoom ñi nga xamante nag ñooy Gambian yu fàqe ko fii ci biir réew mi dem foofa ca bitim réew pour daan seeni doole, waaye tamit nag bokk ci parti président bi di NPP. Ñoom nag ekkiti neen xaalis bi teg ko ci loxo moom vice président Dr Isatou Touray, mu doon ku toogaloon foofu nguur gi si wàllum xeexum jàngoro gi leem. Ñoom nag daal dinañ rek joxe xaalis bi ak yeneen matuwaay yi nga xamante nag waaye war na ko war a mën a jëfandikoo si xeexum jàngoro bi lee di COVID-19. Moom bokk si ñuy jiite diaspora chapter boobu noonu ci NPP, moom nag di Ajaratu Mama Kadi Bajo, daal dina rek wax ne soo gisee ñi def lii den daal di wàllu ñi nga xamante nag ñooy nguur gi ci xeexum jàngoro gi leen, ndaxte nag war na leen tànk ay doomu aadama yi nga xamante nag ñi ngi foofu noonu bitim réew di daal di xeex tamit nag di daal di faj lii di ay soxla yi nga xamante nag seeni doom ak tamit nag seeni am di jàmb ñi ngi koy daal di laajte fii ci biir réew mi. Kon nag ñoom luñ def ni luñ war a def la, ay tamit nag ñi ngi koy sant ak di ko gërëm ci li nga xamante nag mooy liggéey bu muy def tànk ab nguur ak tamit nag jiite li nga xamante nag mooy nguurub Gambie gileem. Ñoom nag wax ne dinañ continuer ni def li nga xamante nag mooy seen jëf jile, waaye moom vice président bi ci boppam daal dina rek jaajëfal ñii bu baax, di wax ni daal bettut leen ci li nga xamante nag mooy jëf ji, ndaxte nag tànk ay doomu réew daf leen war, te itamit nag foog ñu daal di war a mun a seet naka la ñuy def pour di continuer di jëmbale ñi nga xamante nag ñooy doomu aadama yi fi féetoo. Moom nag vice président bi daal di itam nag wax na ne li nga xamante nag mooy xeexum jàngoro gi, nit ñi ñeen fexe rek pour daal di war a mun a topp matuwaay yi nga xamante nag tëddal neen ko. Moom Honorable Mama Ji Njie, moom si ay kàddu yi nga xamante nag gaaral na ko, wax na bu nit ñi xoolee wàllum politics, ñoom nag ay Gambians leen laata balaa ñuy doon ñi nga xamante nag ñoo bokk ci parti président bi di NPP. Kon nag jëf bi nga xamante nag daal nañ ko rek jëf, dafa fekk ne luñ war a def la tànk ay doomu réew yi fi fàqee ko. Dado Cham, Star TV.
Jaajëfal Dado Cham ci xibaar boobu rek. Jëwriñ buñ dënk lu aju ci wàllu gan yi gane si fii ci biir réew mi, moo di Minister of Tourism, muy wuyoo ci Hamat NK Bah, am na ab ndaje bi nga xamante rek am na ko ak ay naataangoom yu nekk fii ci biir tundu Afrika, bokk ci mbootaay bi le mu di African Union bi. Jëwriñ yi nag lu ñuy waxtaanee mooy rek li aju ci wàllu gan yi nga xamante ne ñoo dee gane si ci réew yi, ak tamit aada ak cosaan mi, naka lañ koy suqalee nag ci jamonoy jàngoro coronavirus bi di waral COVID-19. Loolu nag ñu jàppane ñu jiite ci ndaje booba nag mooy Department of Social Affairs, ndaxte ñoom ñoo oote meeting booba nekk nag ci ron African Union Commission bi. Ñu teewlu Omar Tunkara ci xibaar boobu.
Minister of Tourism and Culture, Honorable Hamat NK Bah, bokkoon na ci ministre yi nga xam ne amoon nañ ab ndaje waxtaan nag lu aju ci wàllu aada cosaan fële ca tundu Afrika. Meeting boobu nag ministre yi ko fekkee bari nañ, ñoo xam ne ñoom lañ dénk wàllam aada ak cosaan, ñu bokk nag ci kuréel yu bari nag fële ca tundu Afrika. Meeting bi nag lu ko waraloon nag moom mooy pexe yi nga xam ne nag tey jii la war nañ koy jël pour jàppale wàllum aada ak cosaan ci réew Afrika, waaye tamit nag ci ndimbalu ñi di AU, ñu ut si nag ay pexe yi nga xam ne moom la ñoo mën a saafaral jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci jamonoy corona bi la. Ci meeting boobu nag, gannaaw bi nga xam ne Honorable Hamat NK Bah moom it bokk na si ñi fa gaaral ay kàddu, wax na foofu nag jafe-jafe yi nga xam ne moom jëriñ bi ko dénk nag mu ngi koy jànkuwanteel si waxtuy corona bi la. Hamat Bah nag ci ay kàddoom wane na ne ministre bi am na projet bi nga xam ne xalaat nañ ko ba pare, tënk nañ ko lu aju ci wàllum aada ak cosaan, nañ leen di dimbale ci réew mi ak gan yi gën a ci réew Gambie, mooy wàllu tourism sector bi. Mu ne loolu tënk nañ ko ba pare te àggee nañ ko kilifa yi ñu ko war a àggee. Léegi nag ñu ngi ut ay pexe yi nga xam ne dafay tax ñu jàppale tamit ñuy yëngu ci wàllum business bu ndaw bi ci réew mi ak ñuy yëngu ci wàllum aada ak cosaan ci réew Gambia. Dinañ xool koppar yi nga xam ne dinañ ko jox gaay pour ñu mën a dimbale seen boppa. Ministre Bah nag daal di continuer ay kàddum di wane ne nag wàllu aada ak cosaan ci réew Gambia dafa war a am dépense boppam boo xam ne nag dañ ko say fere lu toll si 12 million daal. Xayma na ne loolu buñ ko yëkkatee daal di koy dugal ci wàllu aada ak cosaan si programme yi mel noonu, dina leen jàppale bu baax a baax. Ministre Bah tamit wane na ne daal ne moom gëm na ne aada ak cosaan génn ci jafe-jafe yi nga xam ne nag ñu ngi koy jànkuwante tey jile, ndax mu ne dina am opportunité yu bari nga xam ne nag moom la àndal buñ demee ba nag ba corona bi daal di jeex. Moom nag mu ne ci ndimbalu kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu la sa bitim réew, bokk na ci nag AU ak yeneen réew yi fa nekk, jàpp na ne Daal jafe-jafe yi nga xam ne nag tey jii nag ñu ngi koy jànkuwanteel dina doon loo xam ne dinañ ko bàyyi ginnaaw. Meeting bi nag ñu ne ministre yi bëri fekkee nañ ko, ñoo xam ne ñoom lañ dénk wàllu aada ak cosaan, xam ne ñoom ñoo bokk ci kuréel gii di AU Member States yi, Pan African Cultural Organisations, mooy kuréel gi nga xam ne moom mooy seetu wàllum aada ak cosaan fële ca tundu Africa, ak Regional Economic Communities yi, UN Organisations yi, officers yi nga xam ne ñoom ñoo bàyyeekoo ci AU Commission bi ak yeneen departments yi nga xam ne ñoom itamit am nañ loxo ci lu aju ci wàllu aada ak cosaan wala bokk wàllum li di tourism fële ca tundu Africa. Omar Tunkara, Star TV News.
Jaajëfal Omar Tunkara ci xibaar boobu. Mbokk yi, su ko defee ñu jàll dem seeti xibaar yi bitim réew yi. Foofa ca réewu Sénégal nag, jamono ji jàpp nañ ne kàddu bàyyeekoo na ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo jiite paj mi, maanaam docteur yi nga xamante ne ñoom ñoo jiite wàllu paj mi ci jàngoro coronavirus bi. Ñu déggal ne daal duñ bàyyi niwaakini bi nga xamante ne ñu ngi koy jëfandikoo ci faj jàngoro bi, ndaxte niwaakini bi nag wax nañ ne am na ay jàngat yi nga xamante ne borom xam-xam yu màcc yi def nañ ko si, di wane ne niwaakini bi baaxut pour ñu koy jëfandikoo pour xeex jàngoro coronavirus bi, ndaxte niwaakini bi dafay fayu, maanaam dina am jafe-jafe yi nga xamante ne dina ko jural nit ñuñ koy jox. Loolu nag waral na jamono ji am na réew yoo xamante ne nee nañ bàyyi nañ di jëfandikoo nuwaakini bi, bokk na ci réewu France. Waaye nag Sénégal nee nañ ñoom dañuy continuer di jëfandikoo nuwaakinin bi le, buñ sukkandikoo ci kàddu yu bàyyeekoo ci Abdoulaye Bousso. Abdoulaye Bousso mi nga xamante ne rek moom moo nekk Head of Senegalese Center for Health Emergency Operations, mooy ñuy yore lu aju ci wàllu paj mi ci réewu Sénégal ci jàngoro coronavirus bi. Muy xam ne nag niwaakini buñ ko dàmbalee di jëfandikoo ban tey, yokkute rek lañ ci gis ci biir réewu Sénégal, te ñoom nag dañuy continuer di jëfandikoo nuwaakinin boobu. Nee nañ nag amul benn kàddu bu bàyyeekoo ci seeni nguur gi wala boog ci buntu bu yore lu aju ci wàllu paj meeg wérgu yaram gi, ndax dinañ continuer di jëfandikoo nuwaakin bi. Waaye nag ki jiite paj mi mu di Abdoulaye Bousso, moom nag leeral na mbir mi, di wane ne Sénégal dinañ continuer di jëfandikoo nuwaakinin bi. Yo réewu United States of America, seen président bi di Donald Trump, moom sax ràññee na nuwaakinin bi, di wane ne baax na bu baax na trop ci xeex jàngoro coronavirus, te moom sax daf ko dee faral di jëfandikoo pour aar boppam ci jàngoro coronavirus bi le. Waaye nag am na banqaas yu bari ak mbootaay yu bari yi nga xamante ne ñoom nee nañ nuwaakinin bi daal waruñu koo jëfandikoo pour xeex jàngoro coronavirus bi. Bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk World Health Organisation bi, mu di WHO, muy kuréel bi nga xamante ne ñoom lañ dénk lépp lu aju ci wàllu jàngoro yi ci àdduna wërngal képp. Foofa ci réewu Soudan, Soudan nag jamono ji lu toll ci ñett ñi nga xamante ne ay borom nambal tànk lañ woon ci nguur gi fa nekk woon, jiite woon ko nag di Omar Al Bashir. Gannaaw bu ñu leen téyee nag, arrest leen, dugal leen ci kaso gi nag, nee nañ test nañ leen te gis nañ jàngoro coronavirus bi ci ñoom. Soudan nag lu toll ci 4146 nit ñoom ñooy wéy ak jàngoro coronavirus bi foofu. Lu toll ci 180 nit ak ñeneen nag ñoom ñoo ñàkk seeni bakkan. 4000 nit nag bàyyi nañ leen ci kaso gi gannaaw bi nga xamante ne nguuru Soudan bi wax nañ ne dañuy wàññi nit ñi nekkee ci kaso gi pour bañ wàllaate bu bari bi ci kaso yooyu. Waral na 4000 ñu tëjoon ci kaso bi nag ci weeru mars, baalal nañ leen, génne leen ci kaso yooyu. Waaye nag am na ñu bari ñi fa des, bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ay borom nambal tànk lañ woon ci nguuru Soudan bi ci njiitalu Omar Al Bashir. Léegi nag ñett ci ñoom nee nañ test nañ leen, gis nañ jàngoro bi ci ñoom, bokk na ci kii di Ahmed Haroun ak kii di Abdel Rahim Mohamed Hussein. Ñoom ñëpp wax nañ ne ay jëwriñ lañ woon ci nguuru Omar Al Bashir. Gannaaw bu ñu leen tuumale lu aju ci wàllu njuuj njaaj ak ñaawteef yi nga xamante ne def nañ ko foofule ca tund buñ gën a ràññee ca Darfur region bi, dañ leen téye nag, tëj leen ci kaso gi, ñuy dëgg ko attee bi ñu leen war a attee. Waaye ci yile jamono nag test nañ leen ci kaso googu, ñu gis ne ñu ngi weeg jàngoro coronavirus. Bokk na ci tamit ki nga xamante ne ni moom former vice président la woon ci biir li di réew Soudan, muy wuyoo ci Ali Ousmane Taha. Moom tamit test nañ ko, gis nañ jàngoro bi ci moom ci kaso googu nga xamante ne ñu ngi ko fa tëj. Te ñii ñëpp wax nañ ne International Criminal Court bi mu di ICC dañ leen soxla ci ñaawteef yi nga xamante ne tuumal nañ leen si foofale ci biir li di réewu Soudan, ci seen tund boobu mu di Darfur region. Foofa ca réewu Ethiopia, Ethiopia nag jamono ji seen lopitaan bu mag bi nga xamante ne ñu ngi koy samp ci bitim capital bi mu di Addis Ababa, wax nañu nag léegi tey mu àgg, ndaxte kat àgg nañ ci njeexteel bi, buñ sukkandekoo nag ci kàddu gu bàyyi ko ci seen prime ministre bi mu di Abiy Ahmed. Abiy Ahmed nag moom ne meeku na lopitaan boobu, mu daal di sax dooleel mbir moomu pour ñu daal di wéyale liggéey yi. Léegi nag ñu gis ne liggéey yi daal léegi tey mu daal di àgg ci càppandaw gi. Ñu jàpp ne nag bu paree dinañ ko Jëfandikoo pour daal di tàggat nit ñu bari, maanaam nurses yu bari ak docteur yu bari yi nga xamante ne ni ñu ngi jàpp ci xeex jàngoro coronavirus fii ci tundu Afrika. Jàpp nekk place boobu dañ ko jagle woon ñi nga xamante rek jamono ji ñoom ñu ngi liggéeyal ñi nga xamante rek ñoom ñoo nekk African Union wala boo ko United Nations, seen staff si nga xamante ne ñu ngi doon liggéey ci biir réewu Ethiopia. Ñoom lañ jagleeloon place bi, waaye léegi nag dañ soppi place bi def ko lopitaan bu mag ci bitim capital bi pour ñu daal di xeex jàngoro coronavirus bi. Ethiopia nag jamono ji ñoom tam wax nañ ne ñu ngi tëj seeni réew mi, continuer di xeex jàngoro coronavirus bi. Max yi tamit forcé nañ askan yi pour ñu daal di ko jëfandikoo bu fekkee ne ñu ngi génn ci mbedd yi. Lu toll ci 731 nit ñoo am jàngoro bi ci réewu Ethiopia. 181 ñoom ñoo ñàkk, ñoom ñoo wér ci jàngoro bi. Lu toll ci juróom benn nit nag ñoom ñoo si ñàkk seeni bakkan. 540 ak ñeneen nag ñu ngi ci lopitaan te ñu ngi leen di faj ci jàngoro coronavirus boobu. Mbokk yi, mu yéen teeloo xibaar yi fii ci biir kër gi Star TV. Am mbégte kontaante bu baax a baax ci seetaan bu rafet bi, di leen ñaax pour ngeen continuer di safoo Star TV. Jaajëfal Lamine Meng ci caméra bi, Mbay Mbuub ci machine bi, seen xarit seen soppe Seydou Camara di leen doon àggee xibaar yi, di leen dig daje rek ëllëg incha Allah ci kàttan Yàlla ñu dellu si waat ak yéen. Di leen ñaanal jàmm. Yàlla mooy borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm. Yàlla na ko def ci ñëpp, def ko ci fépp. Jërë ngeen jëf, wasalaam.